Ay manœuvre yoo xam ne day jóge fu ne nag ba foo ko foogewul, defe naa da ngay nax sa bopp. Li Cheikh Tidiane Youm di wax ni ku xamul luy laytaayu Yewwi Askan Wi di nga lot ci ay pexe yoo ko nasaxale, waaye boo moytul yow sa bopp yaay mujj surux ci pexe yooyu. Yewwi Askan Wi, c'est d'abord un esprit. Te seetlu nañ nag li dese adversaires yi. Adversaires yi fu ñu féete nag laa wax, ndax bu leen foog ni adversaires yi ñu sori rek lañu. Mooy léegi xëy suba ngoon jot ba ngoon jot di sos, di xool nu ñu defee ne dañoo bëgg a féewale Khalifa Ababacar Sall ak Ousmane Sonko, wala Déthié Fall ak Cheikh Tidiane Youm, wala Ousmane Sonko ak suñu sëriñ Mansour Sy Djamil. Yooyu ñun daf ñoo def reetaan, waaye loolu mooy pexe bu jeex ci noonu. Dem nañu ba xam-xam amatul, pexe amatul, wër di sos subaak ngoon moo leen dese. Waaye Yewwi Askan Wi, li ko lal ak li ko téye, ku foog ni caaxaan dina ko fi dindi, da ngay nax sa bopp. Kon ñu dellu sant Yàlla.